Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku kan la?
Abdoulaye Arona Ka, dëkk Bader Pël.
Abdoulaye Arona Ka, dëkk fan?
Bader Pël.
Abdoulaye Arona, ana lan moo waraloon sa woote fii ci biir palais de la République?
Waa man li mu bëggoon lenn kese la.
Lan la?
Li mu bëggoon mooy.
Mooy lan?
Président ci boppam laa bëgg mu xam ni li mu bëgg, li nu bëgg a def ci réew mi du naka nangu.
Doo nangu lan?
Jox ma président, bu ko defee man ma wax ak moom.
Non, wax ji nag wuy ma.
Waaw.
Xamal nag ne biir palais nga woote.
E xoola, man du ma sa morom de.
Non, dama lay wax rek.
E déggal li ma la wax. Man du ma sa morom.
Dama lay wax rek, xamal ne biir palais nga
Non dégg déggal ko palais nii nga ci yam, man du ma sa morom.
Dama ni da ngay soigner sa kaddu yi ngay wax.
E yow da nga réew de.
Le gardien de la constitution nga waxal.
Maa ni da nga réew.
Voilà, Abdoulaye
Da nga réew yow. Da nga dégg way yow. Doo déglu nit ñi nga taxaw fii naan ay palais ngay woote.
Ah, d'accord, d'accord, d'accord.
Waa jeex na, wuyul président.
Waay waay, da nga xamadi waay. Doo déglu nit ñi.
Allo.
Waay yow, waaw président, na nga def?
Allo. Badam jam tan.
Waay, na nga def nag?
Waaw, mawɗum.
Maa ngi lay saar mawɗum kay.
Waaw, seeɗa seeɗa.
Alhamdulilah.
A jaaraama.
Naka pale bi?
Alhamdulilah.
Yaa ngi yëngu yëngal.
Nga ne?
Ma ne yaa ngi yëngu yëngal.
Yow
Ndeysaan.
Maa ngi lay déglu.
yow xamadi nga ah.
Ay président waay, day ma neddo ko bandum de kii nekk na nekk na yamale ay cërëm.
Yaa jaaraama. Waaw, d'accord, nu ngi lay dégg.
Waaw, xam nga suma naan yaa ngi yëngal du yabaate.
Waaw, d'accord.
Dama xam ne nit mbokkam.
D'accord, ne da ko bandum.
Te xam nga nun wax dëgg yàlla, bi nga nekkee ci bopp président réew mi ba léegi.
Jaaraama. Waaw.
Wax dëgg yàlla, képp kuy pël dafa siggi.
Loolu dëgg la.
Waaw, ndax pëlu Daara Jolof, pëlu Sakkal, pëlu Yahi Ñay, pëlu Mbadakhoune, ah ñëpp, wax dëgg yàlla, pël yëpp am na satisfaction.
Dëgg la.
Ah, te loolu wax dëgg yàlla, Sall ngaari buuru gere yaa nu ko defal.
Dëgg la.
Léegi nag su ma gisee lu yàq.
Waaw.
Man dinaa alerte.
Lan moo yàqu?
Ndax xam pël ku ko xam-xam sàmm. Pël ku ko xam-xam jur. Pël ku ko xam-xam nag. Pël ku ko xam-xam soow. Bu nu meree àll bi kenn du lekk yàpp, kenn du naan soow.
Loolu dëgg la.
Waaw, kon naax bu nu demee naax ba wax dëgg yàlla di jàpp sunu jur bi di ko tàggat, di ko tàggat, di ko tàggat, di ko tàggat ba kaar tubarkalla jur gi mel ni mu war a mel. Dafa rafet bu tabaski jotee ni nu jàppani ni baykat yi amee tereet muy tool, nun noonu lan amee tereet muy tabaski.
Waaw, loolu moo tax ma jël Samba Jobel Ka def ko ministre de l'élevage. Xanaa loolu waxatu leen dara, jël mbokk bu nekk ci yéen.
Ma ni
Dëkk Daara Jolof, xam élevage, moo tax ma fal ko.
Waaw, loolu digga la, waaye Samba Jibel Ka wax dëgg yàlla boo ko defee ministre mu nekk Daara Jolof it, ñu jëggaani ay kar ay Bamako, ay Togo, ay Mali, ay fu ne nu jëggaani fa kar te sunu kar yi nekk fi.
Non,
Loolu moom ren ji sunu bakkan bi lañ ci teg.
Déet, moom nee na ma priorité bi mooy xaru Daara Jolof, Linguère, Fouta, Matam, Dakar. Éleveurs yëpp wax na ñoom, parce que looloo tax ma jël ko fi teg ko fa.
Ah, xam nga man day damay denk damay dànkaafu de.
Waaw.
Xam nga nun pël noo moom Sénégal. Te wax dëgg yàlla, xam nga Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Non, dëgg la, non, yàlla suren soxla jale bi mi jale maana quoi.
Ah, kon naax jeex na léegi nag. Loolooy maanaam jàmmam ah, nun nag daas nan suñuy jaasi teg.
Déet.
Ah déet, dama lay wax de, xam nga pël du caaxaan. Daas nan suñu jaasi nu teg.
Sëñ bi, sëñ bi. Sëñ bi.
Wereyaan, noppil ma yeggal, wereyaan, noppil ma yeggal. Ma ni daas nan suñu jaasi nu teg.
Ma ne.
Kar bu nu gis nga nekk karu étranger, billaay ñu takkale sa bopp ak sa baata bu boobaa ba ñu Dooni benn.
Noo ko tuddee? Kii noo ko tuddee léegi?
Wereyaan laa baax mu noppi. Wereyaan.
Waaw, wuy ma, bu ma dee wereyaan ngay calaw liit.
Waaye toppal fële ngay cëm.
Yow ngay calaw liit.
Espèce de wereyaan.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Ah, président, wereyaan nga ñàkk dégg.
Dama ni calaw liit wala ngay dugub, wala ngay dugub picc.